Ñu jàngee si ne tamit position boobu noonu, ku si nekk, wax dëgg Yàlla, da ngay di nga mën a mucc si yenn danger yi gis si yenn dëkk yi nga xam ne ñoom dañoo suñu ëppalee li leen di fekk. Position boobu, position bu digg doomu la ba pare, position bu topp li nga xam ne moom mooy Alquran ak sunna. Kon ñu yóbbu ñu kon si ñi nga xam ne ñoom ñooy ñiy dem si extrême yi, parfois ñiy critiquer, ñi nga xam ne révolution da leen neex, ñi nga xam ne fitna moom da leen neex, ñi nga xam ne peut-être pouvoir maanaam da leen neex ba ñoom ñuy mën a def lépp pour mën a jot si pouvoir boobu noonu. Bokk na si li ñuy dégg si ñooñu, genre nit yu mel noonu, ne maanaam boroom xam-xam yuy andi ahadis yi wax si topp ak dégg, di indi maanaam ahadis ak ay aaya Alquran di layal position bu digg doomu, position al sunna wal jamaa. Bokk na si li ñuy wax boroom xam-xam yooyu, naan leen ñii de boroom xam-xam yooyu ay savant du pouvoir lañ, maanaam ay boroom xam-xamu nguur lañ, ay boroom xam-xamu nguur lañ. Ñooñu nan lañ leen di tontu? Ñiy wax boroom xam-xam yooyu ñi leen di woowee ay boroom xam-xamu nguur, nan lañ leen di tontu?
Bon, maa ngi gis juste, maa ngi topp commentaire, maa ngi gis benn mbokk mi ngi wax naan ndax comment wala naka la printemps arabe nekkee échec. Printemps arabe échec bu yëpp, je pense ñëpp dëppoo na échec la. Printemps arabe, li ko tax a jóg mooy benn jeune tunisien boo xam ne s'est immolé parce que la taxoon jóg mooy difficulté travail, économie, loolu lañ, liberté d'expression. Dañ xool la moo nekkoon base bi, mooy liberté d'expression plus de mooy surtout am avancement économique, gis seen bopp ci réew. Tunisie la tàmbalee. Tunisie, lan moo ko changé depuis bi nga xam Ben Ali jóge na fa concrètement? Te pourtant il y a beaucoup de personnes qui furent violées, ñii ñu rey leen. Lan moo ko changé concrètement? Un avancement de politique? Ana seen li doon bëgg ñoom, seen démocratie doon l'islam moom ñëwul pour démocratie. Ana lu ñu avancé? Ana ñu avancé ci développement? Ça a même facilité l'existence de certains groupes wala boog de mooy benn côté boo xam ne la ñuy def mooy le terrorisme. C'est plus flagrant en Égypte. Ba tey pouvoir c'est les mêmes ñoo ko garder, l'armée moo ko gérer toujours. Avant ñu def seen révolution boobu, les frères musulmans ñoo nañ pendant un an, ça y est, ñu jëlee leen fa, rayaat leen. Bal boroom xam yi sax dafa gën a difficile pour ñu jaamu jàngale l'islam comme il faut. Ils sont même dédiés. Nga gis benn Mohamed Hassan, dañ ko jël ci yóbbu ko tribunal, mu weddi la mu gëmoon lépp, ginnaaw ba nga xam ne taal na, motivé na ay nit ba ñuy génn dee, mu ñëw weddi lépp. Soo gisee nag moom Libi moom xaddis wala xaraj, moom Libi moom dañ leen dugal ci benn buur bi moo xam ne kenn xamuñ yéen. Amul libyen bu lay wax ne Kadhafi gënul leen li xew léegi Libi. Printemps arabe, xam lan la accouché? Daesh la accouché. Daesh, ñoo xam ne ay sanguinaires yoo xam ne ñoo ñëw di rey mag ak jigéen, xale ak ndaw, jaxase àdduna. Loolu la printemps arabe accouché. Printemps dafa échoué ci lépp la échoué, daal di détruire ay pays. Printemps arabe, li mu indi mooy dëkku yéefar yi gën a am doole ci dëkku yi jullit ñoo sàcc seen alal, jaay seeni arme, ay millions millions wu jullit daal di ciy dee, ay milliers de jullit daal di ciy dee. Loolu su nekkul échec, xawma luy doon échec. Uhud dañ koo jàppee défaite ci l'islam, 70 nit kese ñoo ci dee ci jullit ñi, te suñ koy tudd dañ koy tudd ci défaite yi jullit am. Wallahu mustaan. Waaye ñi nga xam ne ñooy tudd, xam naa fa ne yem, sama kii mi ngi waaj a fay 5%. Ala kulli xaal, li nga xam ne moo jëm ci wàllu ñi nga xam ne ñooy tuddee borom xam-xam yi, ñoom ñooy borom xam nguur yi, loolu la, c'est que loolu mooy loolu lañu am ñoom, mooy tanaabud bil alqaab, mooy yoonu ñi nga xam ne ñoo bëgg a yàq. Ida qila lahum laa tufsidu fi l ard qaalu innama nahnu muslixuun. Yàqkat yi ñoo chaque ne jàpp ne ñooy defar, jàpp ne defarkat yi ñooy yàq. Te da bokk seen i wax mooy al istihza, saboté, da bokk seen yoon, mooy tariqul jahilin wala yoonu ñi nga xam ne ñooy ñàkk xam, mooy yàq. Moo tax Moussa alayhi salaam wa waxee: qaala Moussa li qawmihi inna Allaha ya'murukum an tadbahu Baqara qaalu atattaxiduna huzwa qaala audu billahi an akuna min aljahilin. Mooy saboté, mooy yoonu ñi nga xam ne ñoo réer, ñoo xamut, mooy fexe caricature yi.
Moo tax sax athée yi bañ bëggee daaneel église chrétienne dañu incité ci la caricature, mais xam nañ ni caricature mooy li nga xam ne mooy tax mooy dindi wor ba. Moo tax ñoom loolu lañ jël, amuñu adilla ci kanam boroom xam-xam yi, nga jël ay tuuma daal leen koy sànni, ndax boroom xam ñoom la ñuy indi mooy la Yàlla ak yonentam wax. Kon su fekkee ne la Yàlla ak yonentam wax ko moom mooy daal di nekk mbuuru wala boog boroom xam-xamu buur yi. Kon nañu xam ne wax Yàlla ak yonentam moo nekk boo xam ne Yàlla moo ñu wax yaa ayyuha alladina amanu atiu Allah wa atiu rasul ulul amri minkum. Loolu wax Yàlla, lu waxu boroom xam ñoom loolu la ñuy indi. Isma ati wa in daraba dahrak wa axada malik, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Te al ulama warasatul anbiya. Te loolu nag bu mu betti kenn gis al xawaarij moo tax mbir histoire soo koy jàng dafay ba am bari lu may jàngal. Al xawaarij ba ñuy génn den génn nañ ba convaincre ay milliers de milliers de personnes. Saxaaba yi yonent bi ñu ngi dund, amul kenn ko ànd ak ñoom. Loolu nag war na tax nit ki daal di xalaat ne comment ñii ñëw ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaay seen lépp, joxe seen bakkan, ñun ñu ñëw ginnaaw ñooñu gën leen a gëm Yàlla, gën leen a xam luy justice, gëm leen a mën a dindi justice. Ali bi ngi dund, Abdullah Ibn Abbas, Abdullah ibn Omar, saxaaba yi nekk fa di dund. Xawaari ji am ñu leen gëmloo ne ñii li nekk ni ay réer la, ay neen la. Noonu la ñii def loo te noonu la dañuy fekk borom xam yi nga xam ne ñoo seen dund gépp ci xam-xam lañ ko def, gën leen a ragal Yàlla, gën leen a xam la ñuy wax lépp ci Yàlla lañ ko teg yonentam. Ñoom ñu leen ñii li ñuy wax nii teguñu ko lu dañoo bëgg a dimbali buur yi kese. Loolu lañ doon waxal li nga xam ne mooy ñi leen jiitu woon. Waaye soo delloo ba tey gis xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Zul Xuwaysira tiim na ko, ñoom fa lañ jógee, li ko aadel li ko jow li ngay def nii sa mbir mi amul justice. Kon loolu nag dara doot li yéem. Kon gis na ñuy jaar ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ leen di tuumaal comme niñ tuumalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñi leen koy tuumaal mooy ñu donn ñu laan tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di tuumaal li nga xam ne moom mooy saxaaba yi. Kon ñooñu loolu tontu mooy ñaanal leen Yàlla sunu Boroom mu gindi leen, daal leen di woo ci li nga xam ne mooy alquran ak sunna, dana ñëw ci téereb Yàlla bi, ñëw ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ala fahmi salafil umma. Dañ gis ne borom xam la ñuy wax amul lu ci génn loolu ci bunt bi. Li leen dal kay mooy loolu dafa dëppoowal ak ñoom seeni bànneexu bakkan, amuñu luñ leen mën a jàkkaarloo ak ñoom ci ay adilla, ñu daal di teg li nga xam ne mooy buntu tuuma. Te waa réer loolu moom mos a doon seen yoon, duñ ko mos a wàcc. Wallahu alam.
Macha Allah, loolu moo nekkoon suñu dernière question. Kontaan nañ lool lool si jotaay bi. Jotaay bu am solo la. Yaakaar naa ñu bëri enregistré nañ. Yaakaar naa tamit ñu bëri gis jot nañ xool si lien bi rgrsenegal.com, rgrsenegal.com, pour mën a télécharger livre bi incha Allah. Oustaz Fodé, ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm, yokk xam-xam bi, Yàlla na Yàlla may li nga xam ne moom nga bëgg si àdduna te mu baax ak alaxira, te mu li nga xam ne moom mooy li xam naa du ñàkk nit ñi amaat ay yeneen i question, parce que sujet bi dafa doon sujet bu méttee méttee méttee, maanaam jeexal, te am na solo lool. Donc su nekkee incha Allah di nga am temps tamit beneen yoonee nga ñëwaat peut-être pour des questions réponses.
Waaw, bii ne incha Allah doon benn problème, saa yu ñëw ko organiser rek Yàlla incha Allah, Yàlla may ñëw ñu fekkee ko incha Allah, nañ ci ñëwaat. Ni remercier mbokk yëpp ñu doon déglu, ñu ko doon topp, ak mbokk mi doon laajte question. Yàlla na Yàlla fay leen yiw ñëpp. Di lépp loo xam ne njuum la ci njuumte la ñu xam ne ci ñun la jógee, ndax ay ndongo daar lañ comme yéen, dañuy jàppalante rek. Yàlla yenn saa yi mooy nattoo nit muy wax, waaye dina leer na am na ñu nekk ci suuf ñuy déglu lañ ñooy gën a xam sax li ñuy wax, waaye day jàppalante rek. Ku nekk la nga xam ne moom nga jote yëre suñu nga ko jàppalante ak li nga xam ne mooy seen mbokku jullit, waaye du ñàkk nag ay njuumte ci wax yi ñu doon wax. Ñu jàppee ko noonu, jàpp xam ne lépp luñ ci wax rek nañ ko delloo ci li nga xam ne mooy source yi ak li nga xam ne moom la borom xam ne daal di wax, jële ko ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla sunu borom may ñu li nga xam ne mooy ixlaas, may ñu tamit dégg ak topp. Di profite occasion bi di ñaan Yàlla sunu borom moo xettale, dimbali sunuy mbokk fële ca Soudan, dimbali leen ci xat-xat yi nga xam ne ci lañ nekk, daal leen ci génne. Ñaan Yàlla moo indi li nga xam ne moom mooy jàmm fépp ci àdduna, dimbali mboolem jullit ñi bañ mën a taxawal seen diine, nekk ci alquran ak sunna. Barakallahu fikum wa sallallahu alaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aleykum.